Plusieurs autres sujets. Tout de suite, la revue des unes des journaux parus ce vendredi. Yëglekaay li ñu xëyee tey ci aljuma ji, Chérif lañ ci àndal, dañ koy tàmbaleek L'Observateur.
L'Observateur ci mbiram wér-gu-yaram la xëy ak enquête bi mu def ci structure privée yi, muy clinique yi. Enquête boobu nag dafa ne ab taxe bu bees boo xamante ni daal boo sàgganul frais d'hospitalisation yi dañ koy yokk ba 10 %. Mu mel ni kon mbir mi nar naa gën a métti ci góorgóorlu rek doomu sénégalais yi nga xamante tawat nan te doon dem ci clinique privée yi. Beaucoup de clinique nag yow boo sàgganul kon gis nga rek wàllu redressement fiscal ak yu ni mel na doon ko risqué. Ba tax na kon journal bi def ci taxaw seetlu, def taxaw seetlu également ci ndaje mi amoon diggante garde des Sceaux, ministre de la Justice Aïssata Tall Sall ak chef parquet yi, muy procureur yi. Kon 22, 22 ci procureur yi nekk Sénégal yëpp, ngir ñu xool naka lañ mën a ñoŋalee justice beeg taxawaay yi fii ci Sénégal. Fit ak kuréel gu bees la goo xamante ni opposition bi ñoom ñoo ko teg ci sur place. Ñoom nag gis nga ko, front la boo xamante ni boo saaganu rek dina suul Yewwi Askan Wi ak F24, buñ sukkandikoo ci journal bi. Te taxaw seen également Barça wala Barsakh, immigration clandestine ak vraie fausse solution yoo xamante ni kon état bu Sénégal jël na ko ngir xeex li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi. FCMS ku ne xam na ne kon ma nga nekk club bu nekk ci France, ñi ngi jëflante sax ak Génération Foot. Ñi ay doomu Sénégal yoo xamante ni kon nekkoon nañ fa di wax rek kon souvenir muy Sénégal yi football ca Metz, gis nga ko, muy Dino Djiba, Mactar Mangane, Daniel Bocandé. Gis nañ ci ay ñoom Babacar Gueye, seen mag Jules François Bocandé tamit footballoon na ci boobee club.
Ñu jàll ci Enquête.
Lëndëm turus la def yéen kaay bi, une bi rek firnde na li di dund fan yëpp, ku nekk sa kër yaa ngi koy dund, muy xuy xamaj gi. Délestage yi dafa mel ni kon tàmbaliwaat na fii ci Sénégal. Li ko waral nag, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ak pétition bi nga xamante ni gis nga ko ay consommateur, nouvelle rencontre bu nar a am diggante Senelec ak ñu ngi ko jàpp sax 13 fan ngir xool ak tolluwaay yi nga xamante ni kon Senelec mi ngi koy dund. Khalifa Sall moom fait part kon inquiétude am jëm ci immigration clandestine. Lakos benn kuréel la goo xamante ni dañuy jàppale Ousmane Sonko, ñoom nee nañ di leen manifester 17 fan ci weeru novembre. Et puis diabète bi ñu ko nemmeeku aussi, fardeau des amputations, muy seen cër yi nga xamante ni kon dañ koy dagg, ndax dañoo nekk ci weeru novembre te weer la wun jagleel xeex diabète ci Sénégal.
Le Quotidien, Chérif.
Moom mi ngi ñëw rek ci la xew ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, reprise virtuelle à l'UCAD. Dafa mel ni daal kon daara yi tijjeegoon ko, à distance lay nekk ak ci jaarale ko ci xarala yu bees yi. Dogal la bu conseil académique jël daal di valider boobee plan SAES. Moom demain incha Allah la ñuy daje ngir rek addu ci dogal bi nga xamante ni université Cheikh Anta Diop mën nañ koo jël. Lii nag mbiram logement la ak soxna Dieyna Baag la muy amal fële ca Saly, muy Sénégal bi nga xamante ni ambition yi diggante 5000 ba jàpp 20 000 logements sociaux par année, muy forum de l'habitat. Journée bi ñu ngi ko amal fii ci Ndakaaru, ba tax na kon ñoom ñu ngi ci taxaw seetlu tamit ak tamit Alberto Antuña, moom mi nga xamante ni kon moom mooy sélectionneur xale yu jigéen ñi ci basket.
Le Soleil.
Macky Sall ma nga ca tugal, moom ak soxnaam ñi ngi ni wàcc nañ ci avion bi. Le président kon gis nga ko Paris ak Riyad, bu jógee Paris day dem fële ci Arabie Saoudite ngir ay sommet yoo xamante ci wàllu financement ak la xew ca Palestine moom la nar a waxtaanee. Et puis tamit profit contenu local, 450 milliards de francs CFA yoo xamante ni par année fii ci Sénégal. Yéen kaay bi mi ngi ci sabali mi ñu ñaanal ko Yàlla mu daal di wéraat ndax ay blessure li muy gàllankoore carrière am.
Ñu xool Libération.
Libération moom mi ngi ñëw rek ci société bi nga xamante ni gis nga ko prétendre que sa dette fiscale était supprimée. Lu ArcelorMittal encore, muy kuréel goo xamante ne xam nañ ko fii ci Sénégal ak ci mbiram ferme nañ ko doon tuddee, fi mu toll nag 1,205 milliards de francs CFA yoo xamante ni ci mbiram tappaleeg yu ni mel daal te daf ko war a fay fisc bi. Multinational bi tant na jéem a dribbler saa yu nekk boobee fisc ci wàllu procès verbal boo xamante ni conciliation suivi versement 100 millions de francs CFA, ndekete ay tappale kese la. Conseil académique bi dogal ba mu jël, wax nañ ko bos tamit, muy bureau organisation ak opérationnel suivi plan Sénégal émergent. Ñoom dañoo yoreel bor hôtel bi nga xamante ni mooy King Fahd Palace ba, gis nga ko mbiram plainte am na ci gaal gi nga xamante ni moo échoué woon barki dem fële ca gàddaay. Am na ci benn rescapé boo xamante ni li mu wax daal yéeme na, 3 fan yoo xamante daal ñu ngi ci géej gi te génn Dakar te ñu nga doon dem Espagne.
Ñu jàll ci Tribune, Chérif.
Waaw, comment freiner cette tragédie, muy laaj boo xamante ni journal bi laaj na ko. Et puis tamit retenir gone yi bu fekkente ni kon amut leen loo xamante ni mën nañ ko teg seen loxo, ay laaj la boo xamante yenn kaay bi laaj na ko. Baye Fall bin faat fële ca Touba, xalif général des mourides kon mi ngi ciy wax. Et puis tamit dossier bi daal nee na moom sëñ Mountakha moo ko teel boppam.
Ñu dem ci Walf Quotidien.
Mu jëm ci kon retraite ak poste stratégique yi, mu gis nga ko, faire du neuf avec les vieux. Macky Sall daal dafa mel ni moom gis nga ko ndaw ñi waxul ak ñoom dara, mag ñi lay jël ñoo xamante ne à la Na indi lan li ci mujj mooy la xew ca Sénat ak Conseil constitutionnel bi nga xamante ni ñu ci bëri ay àll traité leen mu teg leen ca ñiiti waa CNRA. Dafa mel ni kon Cour suprême jox na dëgg Walfadjri, ndax ban coupé seen signal bi mi ngi nii kon la Cour suprême tape sur le CNRA. Loolu yéen a kay wax. Malheureusement kon coup bi c'est déjà parti. Et puis tamit ñëw ci pathologie yi nga xamante ni ay invalide rek lay créé fii ci Sénégal, plus de 70 % des amputations, diabète bi moom moo ko waral. Ñu ngi fàttali encore une fois ci wàllu sensibilisation bi ak waa ASAD, ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Ñoom Baye Omar, ñu ngi leen di nuyu ci liggéey bi.
Oui, Les Échos.
Waaye daal ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy li ni xaar ca Cour suprême, muy pourvoi en cassation, atte ba diggante Ousmane Sonko ak état bu Sénégal. Juge bi nag di Ablaye Ndiaye, gis ngeen ordonnance bi mi ngi ci biir yenn kaay bi. Ministre des sports bu bees bi tamit mi ngi ci moom it, moom contrairement au président Macky Sall, moom ndaw ñi lay gën a jëflanteeg, ndax papi yi ñi jiite woon ay stade Léopold Senghor ak ay yi nga xamante ni kon gis nga ko Léopold Senghor, Cheikh Sarr, ay Modou Fall, ñii dañoo à la traité woon, toog seen poste lu yàgg. Moom nag jëlee na leen fa, indi ay gone yoo xamante ni gis nga un souffle nouveau ca ministère bi. Li ko waral mooy certains même étaient en mission de prospection en Côte d'Ivoire ngir waajal li nga xamante ni moom mooy boobee Coupe d'Afrique. Ñii moom ay député lañ, ñu jar a taxaw seetlu la, ay député la nekk candidat, wante travaux commission yi ngir waajal budget bi moom teewuñ ci Assemblée nationale. Absence ba li ko waral mooy nee nañ dañuy wuti parrainage. Ci jamono jooju tamit ñaari député yi bokk ci opposition bi, muy Nafi Diallo ak Abba Mbaye, ñoom danoo voté lu budget ministère des forces armées ak élevage sans débat sur proposition kon de Nafi Diallo ak kii di Abba Mbaye. D'habitude ministère des forces armées la, mais élevage lan moo tax yéen kaay bi ñëw na ci.
Suñu naataango yu Bés Bi Le Jour.
Ci beneen député la daa taxaw, muy Ayib Daffé, mais mi ngi ko tuddee Ayib Daffé, moom mi nga xamante ni mooy mandataire bu Ousmane Sonko. Profil am ak jaar-jaaram gis nga ko raconté par son frère père Balla Moussa Daffé, qui a été ancien ministre, ancien maire bu Sédhiou. Balla Moussa Daffé kon raconte son fils Ayib Daffé et puis comment Sonko l'a parachuté à Sédhiou. Moom loolu la daal di wax. Ñëwaat également ci Sénégal yi nga xamante ni rapatrié na leen démb, ñoo ngi leen bloqué woon fële ci Niger depuis le coup d'état. Cour suprême désavoué na ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy CNRA. Soxna Aïda Mbodj également, l'opposition va attaquer le décret jëm ci li nga xamante ni kon moom mooy Sénat bi, et puis moom bu nekkee président dina dénoncer contrat pétrolier ak gazier.
Ñu jàll ci L'As Quotidien.
Moom na gis nga ko rek mu jëm ci diabète beeg centre Marc Sankale. Yéen kaay bi nag ma nga ca Abbas Ndaw ci waajtaay lekk li nga xamante ni mooy célébration bi. Nous avons donc benn orteil boo xam ne wala ñaar yoo xam ne chaque jour dañ koy dagg, muy cër yoo xamante ni yéen kaay bi ci la daal taxaw ak conséquences yi diabète mën a am fii. Fële nag ca Kaolack, gis nga ko 3 mois avec sursis lan daan kon ña taaloon góor jigéen ba. Mu mel ni kon juge bi daal dafa xaw a am yërmande, très clément pour les justiciers. Loolu nag la yéen kaay bi daal di wax, def ci taxaw seetlu. Pape Djibril Fall, ma candidature n'est ni prématurée donc ni spontanée. Mu mel ni kon moom dafa mel ni pare na la daal di wax.
Nga Vox Populi.
Waaw, avec notre ami Pierre Mboup, moom mi ngi def liggéey bu am solo ci li nga xamante ni mooy xeex bi jëm ci wàllu immigration bi, risque mortel de partir en période de froid, parce que jamono ji dafa sedd Europe, gis ngeen ko déjà sama ngay neige. Bu fekkente ni dëgg nga gaal yi def ci ay fan yi mën nga laa jural musiba, rawatina les conditions climatiques. Ba tax na kon moom Pierre fële ci Rufisque dem mu ngi ci doon def taxaw seetlu. Boubacar mi jiite Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières, lim jàpp mooy solution bi du mbiram policier, du militaire. Loolu la daal di wax. Ba tax na kon gouvernement bu Sénégal faw mu daal di def taxaw seetlu. Le khalife général des mourides ci wàllu jàppante ba woon Baye Fall ak population yi nekkoon ca village Pël Thiaye Faye, mooy nekkoon gis nga ko rek moom le khalife des mourides Sëñ Mountakha am na position ferme boo xamante ni jël na ko ci.
Ñu jàll ci Source A.
Moom li mu jàppee purge ca ministère de l'intérieur, ay ñoo xamante ni ay préfet lan wala ay sous-préfet nekkoon ci commandement territorial bi. Gis nañ conseil des ministres bi passé ñu ci bëri ñu toxal leen. Ñi dëkk Jolof nag lu yenn kaay mi ne dafa mel ni daal ñu jot ne danoo mbokkook Aly Ngouille Ndiaye wala ñu jege ñoom, dañ leen a gën a toxal, sanctionné leen. Bari na sob gis nga ko Modou Ndiaye mi nekkoon na préfet bu Saint-Louis, Babacar Mar nekkoon sous-préfet fële ci Touba, et puis tamit même l'actuel préfet bi nga xamante ni moom moo nekk arrondissement Grand Dakar, ñoom ñëpp daal toxal nañ leen, muy loo xamante ni yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu. Et puis tamit manifestation bu Lacoste bi def ci taxaw seetlu.
Le Témoin.
Ci fit la daal di ñëw, muy rek gis nga ko rééditer l'exploit de FRTE, muy loo xamante ni benn kuréel la ci jamono Ablaye Wade indi woon nañ ko fii 2000 ba léegi daal gis nañ ay structures yoo xamante bu ñu jëmee ci ay élection présidentielle, rawatina bu opposition bi, dañuy ànd seen biir ngir mën a jàkkaarloo ak ñii di pouvoir bi.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Jëm ci exploitation minière ci wàllu environnement, une poudrière la ko daal di tuddee buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Conseil pédagogique décision bi mu jël, et puis tamit prise en charge membre supérieur yi nga xamante ni kon Inférieur du diabète, ay amputation daal bëri na, soit benn wala ñaar ci ay cër yoo xam chaque jour danañ ko dagg fële ca centre Marc Sankalé.
Sport ak record.
Iliman Ndiaye, gis nga ko rek, ak Ismaïla Sarr, démb gis nañ seen taxawaay bi. Ñoom nag Marseille doona demoon fële nga xamante ne mooy ca Grèce ci Europa League, def lu am solo ba tax na sëñ Ismaïla mi dugal na bit bu rëy. Ah, ñëwaat également ci Bayal Sall mi, gis nga ko moom it, défenseur central ci jamono ak taxawaay bi. Moo seul regret, n'avoir pas duré en sélection, parce que amoon nañ yaakaar ci moom, mais malheureusement loolu mujjul egg.
Football ba tey, stade.
Aliou Cissé va miser sur la continuité, gis nga ko rek, Bounama pour remplacer kii di Sabali, ndax Sabali il est blessé, et puis Cissé aussi pourrait commencer à réduire son effectif, ndax ku ne xam na ni Côte d'Ivoire mënu faa yóbbu lépp 23 joueurs.
Ñu jeexaleeg sunu lamb.
Ak mbër mu mag mi di Eumeu Sène, mi ngi tontu kii di Tapha Tine, nee na je ne crains rien chez lui et ne le calcule pas. Donc moom jàpp na loolu. Gis nga Tapha Tine moom cinquième victoire d'affilée la bëgg a dem, mais loolu nag xëy na laaj la boo xam ne yéenekaay bi mi ngi koy samp, muy combat boo xamante ni kon dina am dimanche ci arène nationale.
Incha Allah. Merci beaucoup Chérif ci yëglekaay li ñu xëyee tey. Pàcc bu njëkk bi ñu taxaw ci actu commenté bi. L'Observateur am na lu mu xëyee tey jile, Mortala, muy ay taxes yu bees ñu ne yu ñu fas yéene teg établissement privé de santé, maanaam bërëb bu fajukaay yi nga xam ne nit ñi dañ fay dem di fay seen xaalis.